أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi yemoon ci page 4 ci Laxdari bi. Ne wal buxdu ak mbañeel dafa xaraam. Bañ nit dafa xaraam. Li tax bañ nit xaraam mooy nit Yàlla ko bind, ci njabootam la bokk. Bañ ko dafa xaraam. Ku fexe nag ba sa xol set wecc ci bañ benn jullit, loolu moom mooy jëmmi texe. Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu kenn la ci saxaaba yi, dafa nettali ci benn xadis bu gudd bu siiw ni dañoo masa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni mbedd mee de am na benn waaju fiy fëlee léegi àjjana la jëm. Ñu toog, benn waay dugg si ku bokk ci waa Lansaar, nga ba ay dàllam ñëw toog jàpp njàmmuram. Ba ñu demee ba ca ëllëg sa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax la mu waxaatoon, waaja fëlaat. Gaa yi ni mu ñëw def na mu defoon, toog moom jàpp njàmmuram. Te ñetteelu fan ba yonent bi ni mbedd mii de am na waaju fi fëlee àjjana la jëm, waaja fëlaat ñëw toog. Ba mu toogee, benn waay bu ñuy wax Abdullahi doomu Amr ibnul Aas la dem seeti waa ji ca këram, ni ko man dey dama amoon ak problème ak góor gi, ma waat nag ni ko sa kër duma fi dugg fii ba 3 fan, boo ma mënee dimbali fa ma fanaan 3 fan nga jàppale ma ci. Waa ji ne ko loolu du problème, bismillahi. Mu fanaan ak waaja 3 fan. Abdullahi mooy nettali, nee na waa ji de moom daal guddi gi yëpp xandoor rek, man sax danaa jóg julli ay ñaar ay quelques rakk tëddaat, waaye bu jullee gee julli saa yu taram day nelaw ba fajar. Ba ñu toogee noonu ay ba ñu toogee ba 3 fan yi jeexee, Abdullahi ne ko hee góor gi, man joteewu ma ak sama baay dara, yonent bi dafa wax ci yow nangam ak nangam, ma doon xool looy def ba raw ñu ba dugg ci aljana, ma roy la si, waaye yow la nelaw rek nga fi nekk. Mu ne ko man di nii nga ma gisee nii noonu lay dunde. Abdullahi dem ci yonent bi wax ko, mu ne ko laaj ko laaj ko laaj ko rek. Ba mu ñëwaatee laaj ko ne ko xoolal rek lu nekk ci yow. Waa ji xool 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 ne ko ah, lenn de xam naa ko ci sama bopp, bis bu ne bu may tëdd danaa xool sama xol bi gis ni amul menn mbindeef muy dox ci kaw suuf ma am lu ma la dencal. Ko waaye yow lii nga ñu rawe, ñun lii lañ manul. Moo tax mbañ nit baaxul. Wal buxdu ak bañeel. Mu teg ci waru yetul fadli ala al xayri. Nee na bokk na ci xaram ci mukallaf bi ba tey waru yetul fadli, xool bëtu ngëneel alal xayri ci keneen. Ab jullit amul droit jàpp ni moom moo gën kenn. Ru'yatul fadli mooy xool bëtu ngëneel ci keneen, maanaam nga jàpp ni yow am na koo xam ne yaa ko gën. Nee na loolu la kenn sañ te def ci ñun, ndax Yàlla suñu boroom moo ne ki gën a tedd ci yéen ci man, inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a am ku la ëpp ragal Yàlla rek kookoo la gën ci Yàlla. Te ragal Yàlla ci xol lay ne, ragal Yàlla ci xol lay ne. Yow bu dee xam nga sa bos ñaata lay peeseet, ki nga jàpp ni yow yaa ko gën man nga bañ a xam bosoom ñaata lay peese. Moo tax neexul xam. Rimaax benn téere la boo xam ne Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu moo ko bind. Boo demee ca page 226 ma nga fay jàngale wax ni am na benn sëriñ boo xam ne mi ngi tuddoon Ali ibn Atiq. Moom dafa am bis boo xam ne dafa doon taw, bis ba sedd lool, ban bi bare. Mu seen benn sëriñ boo xam ne ci fuqaha yu mag yi la bokkoon, boroom xam-xam yu mag yi, ñu ko doon wax Abdullahi ibn Abdurrahman. Mu seen ko muy ñëw ci menn yoon. Ba mu séenee góor gi bi muy jaar ci yoon wi, benn xaj jàkkarloo ak moom tamit di ñëw. Góor gi tafu ci miir bi pour xaj bi jàll ci kaw ban bi jàll, moom mu mën a jàll. Bi góor gi defee loolu tuuti, jekk bi yàgg mu seen góor gi ni bërit wàcc ci kaw ban bi di xuus ci ndox mi, xaj bi jaar ci kaw jàll. Mu taxaw di ko seetaan rek. Bi góor ga agsee, Ali ibn Atiq ne ko waa yow sëriñ bi, Man day gis naa la nga def luy kéemaane, te yow da nga mel ni ku sonn sax ak sa xar kanam gi ni mu mel. Mu ne ko man day, Abdurahman, tey rek laay dee, man de tiit naa, ndax dama taxawoon ci kaw bëgg bàyyi xaj bi jàll, su ko defee man ma bañ a tooy ci ban bi. Ba ma defee noonu sama xel toq, ma xam ne Yàllaa ngi may gis te wane ne man maa gën xaj bi. Moo tax ma sànni sama bopp ci kaw ban bi nii nga ma gisee ni ma taqee nii. Xaj bi xam naa ne mës ta def bàkkaar, te man bàkkaar laa ba fees dell, te man wane naa ne man maa gën xaj bi. Tiit naa ci sama bopp ne Yàlla bu ma ko Yàlla xoolee, Yàlla bu ma Yàlla jéppi ci taxawaay bii nga xam ne def naa ko ba ëllëg mu may indil jafe-jafe. Man day maa ngi jéggalu. Bu ko defee ñu yem foofu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.